Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Dal leen ak jàmm. Li gën a fës nag mooy ginnaaw discours président Macky Sall bi, am na ay jàngat nag yu ama am solo yoo xam ne daal dinañ ko siy def ginnaaw bi nga xamee ne daal dinay amal bile discours. Moom président Macky Sall di woote nag dialogue boo xam ne lu ne mën na saa am. Moom président Macky Sall di wax que ne nag le 2 bu jotee moom dootul nekk président bu réew mi. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama solo ak ay révélation yu pertinente, comme ni ñu koy faral di defee rek. Ñu leen di dégtal fii ay jàngat yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi. Ñu daal leen di dégtal nag ginnaaw président Macky Sall discours bi nga xam ne def na ko, jàngat yi nga xam ne nag daal nañ ko si amal, lenn si sénégalais yi daal di koy amal. Mu nekk nag ay jàngat yu ama am solo.
Ci li ma jàngat ci président Macky Sall, démarche bi nga xam ne moom la amee actuellement nii, maanaam comprendre ko nag lu jafe la. Wax ji ci waxin nii nekk na lu direct, mais boo ko dee analyser dafa nekk lu indirect. Ma comprendre ko ndax lu am solo ci am réew muy jàpp ay date élection nga ne dépendrul ci man en tant que président. Loolu lu xaw a doy waar la. Fu mu dépendre nga ne il faut ñu dem waxtaan ba noppi, après ci consensus li am pour am élection. Te yow mi wax loolu sax daa mel ne da ngaa jàpp ne naroo am consensus, ba tax na wut nga beneen point de maanaam beneen foo nar a jaar pour génn, mooy bu loolu sottiwul ma dem conseil constitutionnel. Léegi façon démarche bi mu bëgg a def ci waxtaan wi, man tey moom man moom moo dugg sama bopp. Président Macky Sall bu fekkee dafa bëgg waxtaan ngir jàpp date élection yi, man ma foog ne xanaa candidat yi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom la conseil constitutionnel validé mu toll ci 19, xanaa ñoom la waxtaanal, xanaa ñoom la waxtaanal. Bu waxtaan dee am kay, waxtaan bu dee am kay, xanaa ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci xew mi ñoom la ñuy waxal. Kër kee bu fa kër bu fa dara bu fa mbir dee bëgg a xew, borom kër ga kay ñi dëkk ci kër ga lay waxal. Mais lan moo tax ngay dem ñi ci nekk ci mbedd ma seen nekku ci indi naa leen kaay ci waxtaan ba diglu seen xalaat? Est-ce que kon yow bëgg nga solution? Président Macky Sall bu fekkee dafa bëgg a diglu candidat yi jàll, candidat yi jàllut, yi nu kare woon parrainage, du am solution. Ndax ñi nu kale woon parrainage ñoom li ñuy wax mooy nañ tàmbale processus électoral bi, loolu lay wax. De l'autre ñi maanaam mboolem candidat yi ñu kale woon, ku ciy wax nañ lu dul nañ tàmbale processus électoral bi, yaakaar naa ko mu ko ciy wax, ndax loolu mooy seen arrangement. Mais loolu ban intérêt la Sénégal am? Candidat yi jàlloon sonn, génne seen xaalis dem parrainage, sonn bay bëgg a dee, après ñu réussir, nga bëgg leen yéen li ngeen tàmbale woon lépp de commencé à zéro, te ñoom sax ñi ngi risque mën naam bu ñu demaatee mën nañ leen téyewaat. Man moo tax daal président Macky Sall moom li mu bëgg, man daal li mu bëgg xaw naa maa jaaxal. Bu dee solution lay wut du ko am, bu dee ci waxtaan yi la ko bëgg a amee, solution mënu am ci waxtaan yi, parce que sûrement du déggoo, déggoo du am. Lenn kay moom tey moom li muy bañ tam dana ko def. Moom nee na jaa bëgg ñu dem ci élection yi ci jàmm, mais ak yoon yu mu jël nii élection yi mënuñu leen ci jàmm, ndax moom su demee ci waxtaan yi bu déggoo amul, il faut mu jël décision. Léegi ban décision lay jël? Ban décision la na ma jël? Léegi ban décision lay jël? Gis nga lu ñëpp ànd amul, mais li am solo mooy te wax dëgg Yàlla nañ ko wax nag mu te wax ko te muy dëgg. Gis nga ñi fi des te nekkuñu ay candidat, ñooñu amuñu benn représentatif, maanaam nekkuñu ñoo xam ne ki Sénégal àgg nañ foo xam ne par force dañ leen a war a diglu pour ñu wax seen xalaat ñu dem ci élection. Mais nañu waxante dëgg nag, ka maanaam 19 yi ñu jàll ne ñoo nekk candidat yi, vraiment bu ñu dee wax ñi am légitimité ci Sénégal, man naa jàpp ne pour le moment ñoom la, à part waa PDS. Waa PDS ñoom ci beneen côté lañ leen téye, mais wala kenn wala ba dañoo nekk ci logique bi ñu nekkoon mooy Abdou Karim Wade bokkul, kon il faut que élection yi du am. Wala président Macky Sall dafa wóolul mbërëm mii, muy candidat bi di Amadou Ba la wóoluwul, tax mu bëgg daal fexe ba def ay pexe ba ñu commencé processus électoral bi ngir mën a fexe tànnal beneen candidat. Est-ce que loolu lay chercher? Vraiment li muy dox, doxin yi muy doxee, démarche président Macky Sall bi leerul de.
Ah, man de kontaanaguma moom. Waaw, tant que traqué wuñ leen, ñoom ñi sàcc xaalisu réew mi yëpp, tant que jàpp ñu leen par kenn par kenn, tëj leen ci kaso bi, kontaanaguma. Waaye te Macky Sall loolu rek moo tax mu annulé élection yi. Boo gisee mu annulé élection yi, xam na ni tôt ou tard réew mi ci loxo Pastef la jëm. Te nii muy doxalee nii, su continuer day perte, te perte bu ñaaw lay perte. Moo tax mu reculer élection yi, jëlaat temps, waxtaan ak waa Pastef, xoolanteeg Ousmane Sonko bët ak bët, xaw a wax wax yu yërëmtalu, su fi jógee ñu bañ ko topp si lu ñaaw lu mu doon def. Macky Sall loolu rek lay def, day maslaa instant yi, si position de faible la nekk.
Waaye nag ba tey su jekkoo élection yi day sàcc de, su mënee sàcc dina sàcc. Macky Sall mooy ki gën a dëgër bopp ci politicien au Sénégal. Waaye waxam yu yërëmtalu yii, raay raayal yii, bu ko ci kenn wóolu, pareegul de. Way instant yi day aar boppam, aar njabootam, moo tax mu nangu defetam. Discours bi tekkiwul lu dul nangu defetam, waaye ak dawal tuuti yërmande pour après nit ñi dawal yërmande ci moom. Moo tax mu wax waxu amnistie, way wax waxu génne ay opposants ñu bokk ci dialogue. Yooyu yëpp ay geste yërmande yu muy jéem a def la pour ñu ne ah ndeysaan. Way gars yi tamit buñ faloo ñu xaw a teggi seen loxo tuuti, mais yooyu du fi amee de. Way dialogue ci boppam bu gars yi dem, élection day am par force. Bu leen neexee nañ ko pousse dans 6 mois, élection day am. Liste bi cour constitutionnelle bi wax mooy dem, Pastef day gagné. Dialogue bi buñ mënoon bañ a dem sax moo gën. Way su ko defee buñ demulee, mer biñ gardeloon Macky Sall daañ ko continuer téye. Waaw, buñ jëlee ci réew mi, régler problème mi réew mi li ñu war a régler ba pare ba commencer liggéey, way teg justice bu am doole nag, traquer leen ñoom ñëpp, way nangu xaalis bi ñu sàccoon, ñu war a dem prison ñu dem prison, ñu reyoon nit ñi ñu teg leen ay daan. Way ba pare ñoom ñëpp dugg seen kër yi, ministre bu nekk sa kër, sa village, sa résidence bi nga fa taxaw tabax, ñu dugg fa dajji seen chambre souterraine yi ñu tabax foofu, génne alal yi ñu fa làq yëpp. Way Macky Sall day massa, ñu nekkuñ ci yooyu. Élection lañ wax, waaye ñu falu ku nekk rendre compte, ñu xam ku nekk lu mu defoon.
Ba noppi moom mi ngi wax ne Sénégal jamono ji dafa dugg ci jafe-jafe, il faut ñu créer, ñu fexe nuñ ko ci génnee. Mais ñi indi jafe-jafe Sénégal moom ci la bokk di. Ah, moom moo dàq élection yi di pour des raisons yu ñàkk solo nga dàq ci élection. Journaliste bi laaj na ko ne ko da ngaa wax ne da ngaa am loo yëg loo xam ne xëy na président dañuy wax ne li mu xam kenn xamu ko, mu bëgg ko dëggal naan ko yaa ko wax, président day xam loo xam ne kenn du ko xam. Wax dëgg Yàlla nag président nag, wax dëgg Yàlla président moom, wax dëgg Yàlla li xew moom ñun xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla xam nañ ni élection yi moom mënoon nañ koo amal ca 25 25 fa 25 mënoon nañ ko ci amal. Dàq élection yi moo dundoon farata. Politique kase moo tax ñu dàq ko, politique kase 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 moo tax ñu dàq élection yi. La ñeen amu fi. Mënuñoo gëmloo Sénégalais yi lenn. Képp koo xam ne ak dëgg la tax di wax, dëgg la taxaw ak nga xam li xew. Élection yi dàq ñu ko dàq, politique dong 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 tax ñu dàq ko. Amul benn raison bu tax ñu dàq ko, du leneen, daneen amu fi. Politique képp tax ñu dàq ko. Léegi nag Yàlla gis nga lu waaye ren sa loxo lay nàcc. Xëy na mën naa am lam doon def tey jii am na ay conséquences, mu bëgg caa génnaat di wut solution. Waaye wax dëgg Yàlla lii am ci réew mi yëpp, problème bi kenn mënu cee kenn mënu ko cee génne. Actuellement ni li fi am, élection yi ni mu jaxasoo nii, kenn mënu cee génne responsabilité président Macky Sall. Yéen léegi nag war koo régler, te régler bi li ci gën a yomb mooy jàppaat élection, ñu ne nañ dem élection nangam. Nga léegi man jàpp élection yi nekk dépendre ci man, mais il faut dañuy dem waxtaan ba maanaam ba déggoo ma door jàpp dara élection. Koy waxtaanal nga ne léegi damay boole ñëpp waxtaan ak ñoom, te yow xew mi nu dëgmal ñi ci war a bokk kay conseil constitutionnel wax na ko, waxtaan ak ñoom. Soo waxtaanee ak ñoom nag man nga am consensus ba déggoo jàpp élection yi, mais il faut nga leen njëriñ ñu bokkutoon. Président Macky Sall doon nañu wax la ñaan, waaye li mu bëgg def moom ñun xamuñu ko. Wax dëgg Yàlla li si nga xam nag loolu di gët. Li ñu koy ñaanal nag, ah man de moom personnellement jàmm rek laa koy ñaanal te jàmm laa ko yéene, parce que wax dëgg Yàlla ku ma respecté la, ku ma jox cër la, ndax Yàlla moo ko jox daraja. Te man nag du ma nit ñi nga xam ne Yàlla day jox nit daraja ma di ko suufeel. Moo tax dama ko respecté te itam bëgg naa ko, ndax suñu borom def na ci moom dogalam, mooy Yàlla xool na ko ci suñu biir def ko président, yëkkati ko. Ba tax na li ma koy ñaanal te di ko souhaité te bëggal ko mooy bu doon jógee ci réewum Sénégal, jógee fi ci porte boo xam ne ñëpp dañ naan gongo am na way bu mu yàq way wi, taxaw en tant que président ba ñu amee indépendance ba léegi nga moom yaa fi ëggul si élection te bokkoo ci, du ma def troisième mandat, jeexal fi coowal troisième mandat, parce que après président Macky Sall moom coowal mandat moom jeex na ci Sénégal. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne après mën nañ ko waxtaanee, mais def na fi yoo xam ne après mën nañ ko waxtaanee, mais bu mu ko yàq, bu mu ko yàq, na xam ne am na dund gu nekk ci gum, am na geneen dund après, maanaam am na leneen lu mu war a dundal après, te adduna lu ñu mënta muñ amul. Président Macky Sall na xool ne Sénégalais yi 14 millions lañ wala bokk 17 millions lañ, xaw ma, yaakaar na 17 millions foog naa. Yow la ci Yàlla tànn ci ñoom ñëpp, jël def la président, nga nekk pendant 12 ans, ñu jox la privilège yëpp. Ay la yoon delloowatal Sénégalais yi liñ la joxoon ci jàmm ak salaam, am way ba ilaa yumi diini foo mën di jëm. Dèjà mi ngi tàmbalee ñàkk moom légitimité bi mu amoon ci international, ndax bu demee bay dénoncé waa international di leen wax ne li ngeen def, li ngeen bëgg a yàq sama der, Ça veut dire que kon moom mi ngi commencé yàq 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 aw layam. Président na dellu si xelam te bañ a diglu ñii nga xam ne seen intérêt képp a tax ñu di ko wax. Am na ñoo xam ne seen dund gi yépp politique kese la, pouvoir dong lañ bëgg jàpp ne fa la ñu war a mën a nekk. Moom nag daa war a gëm ne suñ borom defal na ko teraanga jum dul fay ba ilaa yawmi diini. Sénégalais yi mënu leen a fay, bu doon leen jéem a fay du ko man, bu doon jéem a fay sénégalais du ko man. Dëgg la nag, def na fi lu nekk, mën nañ koo sant, waaye li mu fi def mooy devoir, ndax parce que dañ koo jox budget, fal ko, jox ko bépp privilège pour mu liggéey. Terewul nag dañ ko sant ndax dañ ko def mu ko def. Waaye moom la suñu Abdoulaye waxoon Senghor rek, boo santee sénégalais yi, bu la sénégalais yi santee benn, war nga leen sant fukk. Président Macky Sall, bu ko sénégalais yi santee benn, war nga leen sant 100. Kon nag ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, na def pexe joxe ci réew mi ki jàmm te wattandiku affaire politicien. Gis nga, Yàlla sunu boroom noppi na. Te itam wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Pexem doomu aadama bu sottee daa fekk suñu borom bëgg ko. Il faut mu bàyyi ci xel ci loolu. Te itam war naa xool ci fan yii, ci at yi mu génn, bari na lu mu tànt ci Sénégal réussir ko. Loolu signe la. Président Macky Sall ci at yi ñu génn bari na lu mu fi tànt réussir ko. Gis nga, loolu signe la. Ab jaam day nangu dogalu sunu borom, xam ne ay la yoon jeex na, jeex na, jeexal naa, jeex na. Nguur Yàlla moo koy jox, moo koy nocc. Yàlla bu lay jox nguur day def ci xol, day def ci xol yi d'abord nit ñi bëgg la. Su koy nangu itam ci yow dèjà da lay génne ci xol yi nit ñi ba noppi. Pour le moment suñu borom def na li ëpp ci sénégalais yi génn nañ seen xol génn na ci Sénégal, génn nañ ci Macky Sall. Président Macky Sall yi ñii ko ŋaañ ñu bare bare ñoo ko faloon, tey ñoo koy ŋaaññi. Kon na gëm ne Yàlla jeexal nguuram, mu gëm te dem ci leneen. Mais politicien gi mu bëgg a nekk ci réew mi tey jeexal nguuram, vraiment loolu maanaam daal Sénégal mérite wul lii daal. Maa ngi jégalu.